ليلة مولد النبي، ليلة مولد ليلة مولد أبي وتولده. يا رسول الله، الذي وخذنا من البلاء بالوتاء أتى بدا كتب زمان في أسك الماسي.
Jërëjëf mbokk yi, julli na nag li nga xamante ni mooy jullim it bi di jullim tabaski bi, gannaaw bi ñu leen demalee ci julli yi nga xamante ni am na ci njaareem ruq bu sew nga xamante ni ministre bi fa la yàgg di jullee, mu di ministre bi ñuy wax ministre des collectivités territoriales di Moussa Balla Fofana. Après julli gi nag laaj nañ ko, baalu na àq nit ñi, waaye jox na impression ci wàllum pétrole bi.
Ah, di sant suñ borom mi nga xam ne moo ñu fay, moo ñu may fekkee ak tal ba bés bi ñu mën ko fekkee. Mu nekk bés bu rëy nag, ndax buñ ko fàttee, gàtt bi nga xam ne dinañ ko lewetal tey, karaw bu ci nekk rek ay yiw la, sarax biñ ciy def dina fànk lu bëri. Mu nekk bés boo xam ne suñ borom dañuy nangul suñuy ñaan ak lu bëri. Donc ñu profité ñaanal réew mi, ñaanal président, premier ministre ak gouvernement bi, réew mi yëpp. Yaakaar bi sénégalais yi am si ñun, Yàlla dimbale ñu ba ñu yegg ko, ñu koy ñaan ci bésu màgg bi. Donc di nuyu waa Njaareem encore une fois, di nuyu car waa quartier bi. Nii lañ ko daan defee fii chaque fois, c'est une tradition. Donc ma ñëw bokk ak ñoom comme d'habitude, am ci mbégte trop, waaw.
Monsieur le ministre, hormis si tabaski bi, gis nañ li nga xamante ne moom mooy xéwal gu génn muy pétrole gi. Lan nga si sànni kàddu ak lan nga siy wax?
Ah, sant suñu borom rek, xam nga borom bi moom moo xam fu réew mi di toll, muy andi ay wërsëg ak ay xéewal. Donc xéewal la bu ñëw, ñun ñoo ko war a gérer boo xam ne rek kenn ku ci nekk dina ci gis boppam. Loolu rek moo ci am solo. Xéewal la, nañ ko sante suñu borom, góorgóorlu ci ba fekk ñëpp jot ci, def ci investissement yu am solo yoo xam ne génération yi di ñëw dinañ ci gis seen bopp. Loolu mooy li ci am solo.